KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Salaamu aleykum wa rahmatullah. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne dig na ñi nga xam ne ñoo doon julli. Yàlla nee na dinaa leen fay fay gu rëy a rëy. Ma dig leen tam aljanay firdawsa, mu nekk xéewal boo xam ne ci la ñuy sax. Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne yowmal qiyaam dana dajale lépp, bépp mbindeef, Borom bi subhanahu wa taala dana la daje ci bis boo xam ne amul benn sikki sàkk. Nit, jinne, malaaka, ñépp Borom bi subhanahu wa taala dina leen dajale, te rendez-vous Yàlla kenn du ko fausseté. Ñéppay teew, te rendez-vous Yàlla nee na kenn du ko fausseté. Ñu seede buur boobu subhanahu wa taala benn buur la, nguuram gi bokk ko kenn. Di seede Muhammad jaamam la, yonentam la. Yal na Yàlla def xéewal ci moom ak képp koo xam ne topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog bis penc. Mbokk jullit ñi, nee na nañu ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Ñu góorgóorlu ba nga xam ne bu ñu génn àddina mukk lu dul jébbal nañu Borom bi subhanahu wa taala sunu jëmm yi ak sunuy bakken yi. Nañu fàttaliku sunu daje bi nga xam ne moom la ñu daje nii. Ci lan la ñu war a fàttaliku? Bis bi Yàlla di dajale nit ñi yomal xiyaam, muy daje bu rëy. Xeet bu nekk, façon bu nekk, ñépp Yàlla dana leen dajale benn bërëb. Amul patron, amul président, amul sëñ, amul taalibe, amul dara, ñépp la Borom bi subhanahu wa taala di dajale benn bërëb. Sunu jotaay bii ni ñu dajale ni, kenn ku ne war na fàttaliku loolu. Ñépp taxaw ci kanam Borom bi subhanahu wa taala, kenn ku ne da ngay rafle, amul dàll, amul yëre, amul dara, yaramu neen kese. Ñépp nag seen bët yi bokkeeku xool. Ñi doon wane ne ay yàlla lañu, ñi doon wane ay patron lañu, ñi doon wane ay buur lañu, kenn ku ne am na leneen loo tal. Bis boobu nañ ko fàttaliku, muy bis boo xam ne bu ñëwee képp ku doon nampal doomam sax dana fàtte doom. Jigéen ji wasin sax dana ëmb, dana wasin te ëmb wasinam jotagul, ndax bis bi nu mu ragloo. Da ngay gis nit ñi ñuy màndi, mel na ñu màndi te màndiwuñu, ndax jaaxle bis bi. Mbokk jullit yi, ndax mbugal boobu nu muy mettee ak nu muy taree, Borom bi subhanahu wa taala kenn rek la. Doomu aadama bu nekk itam war na vérifier boppam, xoolaat boppam ci weer wi nga xam ne ci la jóge. Weeru koor ni mu la tënkee, tere la wax ji ñaaw, tere la jëf ju bon.
Nee na weeru koor woowu, xoolal sa bopp, ana lan nga ci jëf, ndax am nga ci bénéfice wala amoo ci bénéfice, ndax jariñu nga ci wala jariñu loo. Weeru koor boobu nag, kenn ku ne war na ko xoolaat, xam weeru koor boobu dootul dellu su mukk lu dul déwén. Lépp lu la raw ci weer wii, déwén rek nga ko mën a dabuwaat. Te est-ce que da nga fekke déwén wala doo fekke, wóorul. Weeru koor tàggu na leen. Képp ku doon rafetal, na nga bëgg, xam ne Yàlla nangu na la, ndax Yàlla du sànk jëfu koo xam ne dafa rafetal. Waaye képp ku ci doon def lu ñaaw, tuubal dem ci Borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla rek ay nangu tuub. Kon jaamu Yàlla yi, ci biir weeru koor wi, wax nañ ci asakay muuram koor, du benn yoon, du ñaari yoon, ndax génne nañu asaka balaa ñu ñëw ci jullekaay bi. Mbokk jullit ñi, terute weeru koor jarta xëccoo, jarta werante. Nit ku xam te xàmmee du werante ci weeru koor mukk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci ay argument yu leer. Wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na weer bi, buñ ko gisee woor leen, buñ ko gisee woori leen, buñ ko gisee leen ba am 29 fan, bu ngeen ko gisee woor leen, bu ngeen ko gisee leen, nee na mëttal leen 30 fan, ndax weer kat du passé 30 fan. Weeru tubaab mooy am 28, weeru tubaab du am 29, weeru tubaab du am 30, weeru tubaab du am 31, waaye l'islam 29, 30 rek la yem. Kon kay buñ ko gisee ñu korite, buñ ko gisee ñu mëttali 30 fan. 30 fan bu mëttee te gisuñu ko sax, nañu korite, ndax weeru l'islam du passé 30 fan. Loolu leerul. Kon lu ci jar a xëccoo, lu ci jar a werante? Nee na feeñu weeru koor boobu, jant bi ci boppam, léeg-léeg jant bi dana fenk côté yoo xam ne, li ma bëgg a wax mooy, boo demee ay 5 heures yooyu wala ay 6 heures yooyu, waa Màkka ñu ngi julli gee. Est-ce que heure bi ñu julli gee, ñime nga ci julli tàkkusaan? Ma ne heure bi ñu julli gee, est-ce que mën nga ci julli tàkkusaan, nga am tàkkusaan? Kon Borom bi subhanahu wa taala dafay wane kéemaan. Jant bi dafa am fu mu jëkkee fenkee, am fu mu soyee. Ñenn mën nañ ko gis te yegsiwul ci ñun. Man nañu bàyyi xel ci loo xam ne werante lu bare bare seytaan rek moo ñu koy duggal. Waaye wax dëgg la, simple na. L'islam moom du calendrier. L'islam li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax bu doon calendrier mu wax ñu ko. Bu ngeen ko gisee wóor leen, bu ngeen ko gisul nag compter leen bu matee 30 fan. 30 fan bu matee nag, bu ngeen ko gisee, bu dee woor, woor leen, bu dee korite, korite leen, waaye du passé 30 fan. Xanaa loolu leer na. Am na ñoo xam ne heure julli dana jot ci ñoom te du jot ci ñun. Fi mu doon ci kanam tuuti rek, lee waa Makka julli tisbaar. Est-ce que heure boobu 11 heures ñime nga ci julli tisbaar, nga am tisbaar? Mën na nekk. Waaye fekk waa Makka ñu ngi julli, waa Makka mu ngi julli. Du nekk na waa Makka gis nañu weer rek dañoo war a wori ñu wori, wala dañoo war a korite ñu korite. Déedéet. Borom bi subhanahu wa taala moo bind addinaam, am nu mu rullee addinaam, am nu mu ko doxalee. Léeg-léeg weer wi, jant bi lay daw, bu day am fu muy fenk. Su ko defee nga déglu ay xibaar yoo xam ne ñu ne weer wi feeñ na, weer wi feeñ na, waaye ci finalement boo xoolee sax ci ginnaaw, kenn ku ne dana man waxuma ko. Loolu du mbiru seytaane. Ma ne nañu am suñu fullay fay, suñu fullay bopp ak suñu fayday bopp. Diine ji diine kenn, diine ji kenn ku ne am nga ci cër. Kenn ku ne la la ci doy nga jëfee ko, la la doyul nag bu ci werante, bu ci xuloo. Jàppale la doy nga noppi, ki jàppale ko doy mu noppi, jàmm am. Loolu yombul, loolu yombul. Àddina bi yëpp li ko lëjal mooy lii rek. Yow li nga gëm bàyyi ko te nga ñëw ci li ma gëm. Man ma ne la li nga gëm tam bàyyi ko nga ñëw ci li ma gëm. Jàmm day am, du am. Ma ne yonent bi simple na lépp. Moo yéefe ñu nekkoon biir Màkk dund fa, bu ñu attaqué yonent, yonent bi du leen attaqué. Waaye nan lañ mujjee? Ñëw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léegi nag yow woo nañu nga lànk, nangoo ñëw suñu diine te ñu nangu ñëw suñu diine. Kon kay li ñu bëgg mooy léegi da ngay ñëw su ñu jaamu sa Yàlla at, nga ñëw ñu jaamu suñu Yàlla at. Yàlla déedéet, lakum diinukum waliya diin, jël leen seen diine, bàyyi ma seen diine, jàmm amul. Ñoom ñooy attaqué yonent, waaye yonent musul leen attaqué. Ak lu ñu lànk lànk ak lu ñu caacaay, yonent bi sallallahu xam na fi mu teg tànk. Ñun jullit nag loolu moo ñu war a, surtout yoo xam ne du farata, du sunna, du tus, mu jàll ñu reyante deewoo fii. Ma ne jullit dafay xam boppam.
Yal nañu Yàlla jubbanti, yal nañu Yàlla orienté, yal nañu Yàlla orienté bu baax a baax. Di dellu sant Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne dafa xéewal jaamam yi ci période yoo xam ne période yiw la. Pour lan? Pour mu jéggal leen seeni bàkkaar yi, mu kafaara seen ñaawteef yi. Te Yàlla dina leen yëkkatil ay daraja yu baree bare, ñu seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, Yàllaa ko yónni. Moo gën képp kuy julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. Ku ragal Yàlla, yonent bi moo la gën, te mooy sa njiit. Xéewal la mucc Yàlla nekk ci moom. Jaamu Yàlla yi nañu ragal Yàlla te ñoo xam ne bis bii di feet bii, bis bu màgg la, feet bu rëy la, feet bu tedd la dem. Yàlla daganal na ci ñun tey lekk ak naan, waaye Yàlla xaraamal na bis dikki tey jii woor. Weer wi nag Yàlla mottali ko, Yàlla mottali ko weer yi, Yàlla ubbee ci weeru aj yi pour ñu aji Màkkatal Mukarrama. Ñun ñëpp Yàlla nañ ko Yàlla defal. Nañu sabbal Yàlla ci bis bii, nañu sant Yàlla ci bis bii, nañ ci wax laa ilaha illallah lu baree bari, ñu màggal Borom bi subhanahu wa taala. Waaye muy feet boo xam ne Borom bi subhanahu wa taala da ko sarial ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci deuxième année ci gàddaay bi. Maanaam yonent bi ñu ko génne Màkkatal Mukarrama, mu dem Madinatu Munawwara, mu def fa première année, ci la Borom bi subhanahu wa taala tracé koor ci moom. Waaye yonent yi ko jiitu doon nañu woor, amoon nañu seeni koor. Waaye yonent ci atum ñaareel bi, ci biir atum ñaareel boobu, ñu dugg ci ñaareel at bi, Borom bi subhanahu wa taala bàyyi ba weeru koor mu déclenché lu guerre, ñu tudde ko guerre Badar. Da ngeen di woor, du ngeen lekk, du ngeen naan, waaye da ngeen di jàkkaarloog yéeféer yi. Ci biir guerre boobu, jullit yi nekk 313, yéeféer yi nekk 1000 personnes. Waaye pas-pas ak ngëm Yàlla ak dogute jàppaleen ba ñu baatare yéeféer yi, ba rey ci 70 personnes, jàpp ci 70 personnes. Pas-pas rek moo mën a may loolu. Waaye pas-pas boobu nag du 313 yooyu ñoo am doole mën a gañe 1000, waaye Borom bi subhanahu dafa gis ne am nañu pas-pas, Yàlla wàccee ay malaayka ñu jàppale leen, moo tax ñu gañe leen. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokki jullit yi, koor googu nag Yàlla dogal bu feeñee dañuy def koriti. Koriti googu nag mooy sunna boo xam ne bu dëgër la. Xutba bi sunna la, déglu xutba bi tam sunna la. Yonent bi dafa takkook julli weeru koor ba koriti ñëw, mu julli koriti, mu digal góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Ma ne ba jigéen ñi nga xam ne dañu am ngànt sax, yonent bi daf ne dem leen fekke ji julleekaay bi. Ndax lan? Tuyaa bi ji fi nekk nu mu bare. Waaye ñun xamuñu suñu bopp. Ma ne lu toll ni ki jigéen ñi am ngànt nga xam ne tere nañ ko julli, yonent bi nee na nañ dem teewee place julleekaay bi su eet, ndax yiw yu bare yooyu mu mën a këpp seen kaw. Waaye ñu ne man tailleur laa, ñaw bi dafa bari, moo ma gënal julli gi, yi tuyaa bi ji yonent wax, wala rendi nag moo ma gënal julli gi. Xamoo sa bopp. Tuyaaba kenn du ko tëkkale ak leneen, ndax leneen day jeex fii ci àddina, leneen nag daf lay jëriñ àllaaxira. Dama ne seytaane daf ñuy kompe, nax ñu, naxa naxa nax ba toujours maa ko ma ne daf lay wax stade, mu ne bee 10 000, nga yàkkamte saw dem. Yow tamit kaa jàkka ji amul bii, amul paas. Ma ne jàkka ji amul paas laa la, te da ngay am tuyaaba. Seytaane mooy coloniser sa xel ba nga saw dem lale, te boo fa demee sax, waxuma la 10 000 yi nga ñàkk, waaye bakkaar ji nga ci yéen waat. Est-ce que loolu jar na ko? Jaru ko. Mbokk julli, nañu xoolaat suñu bopp. Jaadu na nag ci weeru kon ñun ñëpp kenn ku ne di ndokkeel sa moromu jullit. Ma ne bu ñu jullee ba pare nañu ndokkelante, kenn ku ne ndokkeel sa morom, ndokkeel sa morom, taqabalallahu minna wa minka, Yàlla na ma Yàlla nangul, Yàlla nangul leen. Kenn ku ne war na ko wax mbokk jullitam. Mooy loolu dafay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daa def, dafay ñëw ndokkeel nit ñi. Ndokkeel boobu nag mooy li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa mbokk jullit. Gis nga, Yàlla daf ñu tegal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu indi nuyoo boo xam ne wax dëgg Yàlla, kenn ku ne ak loo ñàkk-ñàkk boobu war nga xam ne lii waroo fee ba ma nga échappé. Buy baatu assalaamu aleykum, assalaamu aleykum, bu ñu la ko firi woon ci gàttal, Yàlla na ngeen am jàmm la. Kan moo bëggul jàmm? Kan moo ko bëggul laa? Ñépp bëgg jàmm. Yow sa morom, Yàlla na nga am jàmm. Ousseynou nga ne yow tam Yàlla na nga am jàmm.
Ñun ñëpp ñu am jàmm, loolu neexul. Ma ne Ousseynou, boo nee ci jàmm, ma ne ci fitna, du la jig, du ma jig. Ma ne l'islam bi nañ ko teg palaasam, te suñu bakkanu bopp yi ñu senn ko fële. Nañu góorgóorlu jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yi. Yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla dimbale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóge Madina, dafa jóge fa la ñëw Madina. Dafa ñëw Madina, mu fekk waa Madina am ñaari bis yoo xam ne dañ ciy foo rek, foo rek. Gis nga de li ñuy wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaa illa allazina sabaru wa ma yulaqaa illa zu azin azim. Gis nga lii lu jar a bàyyi xel la. Nee na booy woote, woote ci système boo xam ne danañ la fekk si te doo blessé kenn. Loolu la yonent bi jàngale. Dafa ñëw fekk waa Madina ay caaxaan, foo, tëgg, fecc, naan sàngara. Ñaari jours yoo xam ne moom la ko jagleel. Yonent bi ñëw mu ne man de Yàlla remplacé la ñaari bis yi ci yeneen ñaari bis yoo xam ne moo ko gën. Muy lan? Mooy feetu Korite ak feetu Tabaski. La ci nekk yiw kenn xamul lu mu toll te amoo ci bàkkaar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee fekk waa Makka mel nii, mu changé leen, am na système bu mu leen changé. Kon ñun ñëpp ci gàttal nañu jaamu Borom bi subhanahu wa taala te bàyyi suñu caaxaan yi. Kenn ku ne nag mu wóor la ne sa diggante ak sa borom, billahi wallahi lay wax, boo duggee ci bàmmeel yow rek a yaa fay wét, du bàyyi, du ndey, du kenn. Yéen ko jàng ci Alquran: yawma yafiru maru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughni. Kenn ku ne jàng ko. Bis da ñëw, yaay bi la juróom mu ne juróoma la ndax tiitaange, bàyyi ne la juróoma la ndax tiitaange, jabar ne musoo nekk sama jëkkër, jëkkër ne musoo nekk sama soxna. Ma ne bis boobu duñ ko fàttali ko, Alxuraan jàngal ñu ko. Kon caaxaani àddina yi dañuy dajale ba ñuy tojante ay bopp bi ba léegi ñu dem safar. Te kat daa wax leen ne yonent bi nee na ñaar ñuy histoire ba xeex ba kenn rey morom, Yàlla ne ñoom ñaar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñaar ñépp dañu yëkkati dugal leen biir safara. Saaba ne yonent bi déet, kii reyaate kay la ñu war yi safara. Mu ne déedéet, kii dafa jël intention pour rey kële, kii jël intention pour rey kële, waaye kële rey, kon ñoom ñaar ñi nañ la boole yóbbu safara. Ma ne jàmm dafa neex, nañu dox jàmm, wax jàmm, jëf jàmm. Te li ñu wax nag bu mu yem ci làmmiñ, déedéet, man nangu ma wax ci làmmiñ kese. Man daal li ma bëgg mooy la ñu wax na tegu ci xol yi, ñu jëfee ko. Loolu mooy jàmmal, moo ñuy jàmmal àddina, mooy jàmmal àllaaxira. Suñu woy jiitu, yal na Yàlla beesal seen njëggal, yal na Yàlla yërëm leen te yeex ñu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwab. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Allahumma ij'alna lil imani kamilin wa ala al islami sabitin wa bil faraid muaddin wa bi sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mutamassikin wa fi dunya muhtadin wa min al halali marsuqin wa min al ma'siyati haribin wa min al fitnati salimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ba'id baynana wa bayna shaytani kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib. Allahumma ba'id baynana wa bayna shaytani kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Mannanu, ya man yadahu masala yunfiqu kayfa yasha. Allahumma zakkirna kulla ma nasayna wa allimna kulla ma jahilna. Allahumma ahdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt wa qina wasrif anna sharra ma qadayt. Innaka taqdi wa la yuqda alayka. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna waghfir lana ma alimna wa ma lam na'lam. Allahumma astur lana wastur jami'al muslimin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulik wa ala al-mu'minin wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa miqdar azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Qul rabbi ihkum bil haqq wa rabbuna arrahmanu musta'an ala ma tasifun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun fi dunya wa salaamun fil akhirah wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.